Si benn dëkk amoon na góor gu fa doon dund. Góor googu nag ñoo ngi ko doon woowee Abdou. Moom Abdou moo ngi doon xar matt yi aussi, daal dem ci àll bi, daan for matt yi, di ko indi, daal koy mën a jaay pour daal ci dundal ak njabootam. Waaye moom Abdou nekkoon na nit ku dal lool, nit koo xamante ne ni nit ku baax la woon lool, ba waa dëkk bi ñëpp xamal ko ko. Mais dafa am benn jour mu waroon am mbaamam pour dem ci àll bi, daal di for matt yi nga xamante ne ni moom lay mën a for pour bu ñëwee man ko yóbbu ci biir dëkk bi, man koo jaay waa dëkk bi. Moom Abdou ci noonu lay foree matt yi, ci noonu la déggee ay buri fas yu baree baree bari. Ci noonu la ne tekk di diglu fas yi, di diglu fas yi ba koroog ñuy yegsi. Bi nga xamante ne ni fas yaa ngi ñëw, si noonu la xalaatee ci xelam.
Lii de ay sàcc lañ, xaaral ma làqatu parce que bu ñu ma gisee dinañ ma rey. Ma xëcc sama mbaam mi yeew ko fii, daal di mën a yéeg ci kaw garab gi, man leen a xool lépp lu ñuy man di def, man dinaa ko mën a gis.
Bi nga xamante ne ni sàcc yi yegsi nañ ba daal di taxawal seen fas yi, ci noonu la moom Abdou daal di compter sàcc yi, mu daal di nekk 40 sàcc. Mu daal di nekk 40 sàcc, bari lool. Ci noonu la Abdou waxee ne lii moom bari na de, xam naa ne ñii moom fañ jógee or desu fa. Ci noonu la sàcc yi daal di gàddoo seen mbuusi or mu diisoon lool, daal di jëm ci montagne bu mag a mag bu newoon foofu ci àll bi. Bi nga xamante ne ni yegg nañ ci buntu montagne bi, daal di taxaw, seefu band yi daal di wàcc jubali ci montagne ba, daal di wax baat yii nii.
Sésame, ubbeekul.
Si noonu moom Abdou moo ngi ci kaw garab gi di dégg lépp lu sàcc yi wax. Bi nga xamante ne ni moom chef band yi wax na loolu, ci noonu la montagne bi dal di ibbeekoo, mu daal di yéemu lool. Ci noonu la sàcc yi kenn ku nekk dal di gàddu sa mbuusu or, dal di jàll ci biir montagne bi. Loolu nag nekkoon lu ko jaaxal lool. Ci noonu la toogee ci kaw garab gi di seetaan sàcc yi ñu daal di dugg. Bi nga xamante ne ni sàcc yi dugg nañ ci biir montagne bi, porte bi daal di tëjuwaat. Moom Abdou daal di jaaxle lool. Ci noonu la toogee di xool quelques instants rek, porte bi daal di tijjeekuwaat, bandi yi daal di génn. Ci noonu la moom Abdou daal di xoolee bandi yi, gis ne ñoom ñëpp saag yañ yoroon bàyyi nañ ko ci biir montagne bi. Ci noonu la xamee ne fii dañ fiy dencee ay bagages. Ci noonu chef bandi yi moo ngi taxaw ci ginnaaw porte bi. Bi nga xamante ne gars yi jàll nañ, ci noonu la waxaatee.
Sésame, tëjul.
Si noonu la montagne bi daal di tëjuwaatee. Si noonu la seefu bandi bi daal di yéegee ci aw fasam, ànd ak ay gaayam pour daal di dellu fa mu jóge woon. Ci noonu la moom Abdou daal di wàccee ci kaw garab gi pour daal di dem ci biir montagne bi xooli la fa nekk.
Sésame, ubbeekul.
Si noonu la Abdou yéemoo lool ci kimtaan gu rëy gi mu gis, daal di dox jubali ci biir montagne bi pour xooli la fa nekk. Waaye bi mu yeggee, mu daal di fay fekk or bu baree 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 bare. Loolu nag tiitaloon ko lool, mais tamit tiitoon na ci or bu bari bi mu gis, waaye tamit kontaan noon na ci biir xelam. Ci noonu la taxawee di xool ba ci kanam. Ci noonu la xoolee gauche, xool droite. Ci noonu la gisee trois sacs yu nekk foofu noonu. Ci noonu la ko jëlee pour daal di génn montagne boobu noonu pour ragal bandi yi fekk ka fa. Saako or yooyu diisoon na loolu, waaye terewul moom Abdou daf koo muñ. Bi nga xamante ne ni génn ci la waxaatee baat yi.
Sésame, tëjul.
Ci noonu la jëlee or bi nga xamante ne moom la jëlee ci biir montagne bi, sarse ko ci kaw mbaam mi. Ci noonu la wambatee mbaam bi pour daal di jubali ci biir dëkk ba. Bi nga xamante ne ni yegg na këram, mu daal di koy wan jabaram. Bi nga xamante jabaram gis na ko, daal di tiit lool.
Abdou, léegi da ngay sàcc. Abdou, léegi da ngay sàcc. Ay nii.
Déedéet, man sàccu ma de.
Léegi wax ma foo jëlee or bi, or bu bari bi foo ko mën a jëlee?
Diglu ma, ma expliqué la. Damaa nekkoon ci biir àll pour di dagg samay matt. Ci noonu laa gisee ay groupe sàcc yu daal di dem ci benn montagne, daal di fay dugal or bu baree baree bari. Ci noonu laa demee cubb ca montagne ca or boobu noonu, moom laa andi nii.
Ah, loolu kay xéewal la. Léegi xam nga nu ñuy def, nañu ko natt balaa ñu koy denc. Nañu ko natt ba xam ñaata la. Nañ ko sotti fii pour bañ koo xool.
Déedéet soxna si, bëgguma kenn yëg ko, bëgguma daal kenn yëg ko. Nañu ko denc rek bañ see xool.
Lii daal na yem sama diggante man ak yow rek.
Léegi dinaa dem ci sa mag Taala, wax ko mu aal ma nattukaay. Duma ko wax benn yoon li nga xamante ne ni moom la ñuy natt.
Taala moom mooy magu Abdou. Yàlla daf ko dénk teraanga ju baree baree bari, waaye nag mosul gëstu Abdou benn yoon. Yàlla daf koo def mu nekk commerçant bi gën a mag ci dëkk bi, nekk ki ëpp wërsëg ci dëkk bi, waaye mosul respecté Abdou, mosu koo jàppale benn yoon. Si noonu la soxna si Abdou si daal demee ci kër Taala, daal di fëgg pour mu ibbil ko, pour mu àbb ko kaasu nattukaay.
Salaamaaleykum Taala, Abdou nee na nga aal ko nattukaay.
Abdou, lu muy doyee nattukaay? Dafa am xaalis bu muy natt wala dafa am or bu muy natt?
Si noonu la ko soxna si Abdou si daal di koy fen pour mën koo alkaas sans autant que mu xam li nga xamante ne ni moom lay natt. Waaye kii di Taala loolu doyu ko benn yoon. Ci noonu la daal di jëlee lem daal di koy taqal ci suufu nattukaay bi nga xamante ne ni moom lay jox soxna si Abdou si. Bi nga xamante ne ni jox na ko ko, soxna si Abdou si bàyyi si xel benn yoon. Bi mu eggee ci daal di natt or bi. Si noonu la soxna si Abdou si moom ak Abdou daal di natt li ñuy natt ba yeggal. Abdou daal di takk or bi, daal di koy gas pour suul ko, mën koo denc. Ci noonu la soxna si Abdou si jëlaatee kaas bi nga xamante ne ni moom la àbbi ji woon kër Taala pour delloo ji ko. Bi nga xamante ne delloo ji na ko nag, kii di Taala taxaw di ko xaar. Bi mu ñëwee, mu daal di jël kaas bi nga xamante ne ni moom la ko aaloon. Mais bi nga xamante ne ni kii di soxna si Abdou si retourné waat na, ci noonu la wëlbatee kaas bi, daal di xool ci ginnaaw, daal di gis ne kii di Abdou kat or la doon natt. Kii di Taala jaaxle woon lool, di xool or bi di ko xoolaat, di xool kaas bi di ko xoolaat, di xalaat naan fan la Abdou war a mën a jëlee or. Guddi googu nelawul benn yoon, di xalaat fan la Abdou war a jëlee or, di yàkkamti ba sët jot ba mu daal di dem ci kër Taala.
Yow Abdou, léegi da ngaa am xaalis, parce que nag gis naa ne bi ma la aalee nattukaay bi, or nga doon natt. Yaa ngi gis lem laa ci taxaloon pour mën a xam lan ngay natt. Léegi nag li ma bëgg a xam mooy dama bëgg nga wax ma fan nga jëlee or bi, wala mu boole la ak waa dëkk bi yëpp pour wax leen ne la yow da ngay sàcc léegi.
Yow sama mag Taala, mën naa la wax fi ma ko jëlee, waaye bëgguma nga wax ko kenn ci waa dëkk bi.
D'accord naa ci loolu, waaye nañu dem léegi nga wax ma fi or bi jógee. Waa baax na, nañu dem.
Si noonu la Abdou ànd ak kii nga xamante ne moo di Taala, daal di ñëw ba ci buntu montagne bi, daal di koy xamal ne ko fii ngay ñëw, boo ñëwee da ngay wax Sésame ibbeekul, mu daal di tijjeeku. Su boobaa nga daal di jël li nga bëgg pour daal di mën a dellu fa nga jógee. Bi nga xamante ne ni retourné nañ, kii di Taala nekkoon ko gore du lool, daal di yolleeku jël ñaari fasam, daal di dem ca montagne ba pour mën na jël or bu baree baree bari yóbbu këram. Bi nga xamante ne yegg na ci montagne bi, daal di taxawal fas yi, daal di ñëw ci buntu montagne.
Sésame ibbeekul.
Bunt bi daal di tijjeeku ak doole, mu daal di yéemu lool, daal di jaaxle, waaye tamit mu daal di dox, daal di jëmali ci biir montagne bi. Bi nga xamante ne ni jàll na ci biir montagne bi, mu gis or bu baree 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 bari, mu daal di yéemu lool. Or bi mësu koo gis ci biir àddunaam. Ci noonu la kii nga xamante ne moo di Taala goreedu lool, daal di profité sol ay saako, sol saako yu baree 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 bari. Ci noonu la gardoo saako yi, daal di diri pour mën a génn montagne bi. Bi nga xamante ne ni moo ngi ci buntu montagne bi, xelam nag contentement gi mu kontaanoon, fàtte la nga war a wax. Si noonu la fàtte li nga xamante ne ni moom nga war a wax. Ci noonu la xalaatee xalaat ba sonn, waaye xamul benn yoon li nga xamante ni moom la war a wax, muy taxalee rek di dem. Si noonu la taxawee daan ne:
Buntu bi ibeekul, montagne bi ibeekul, seex bi ibeekul, wuy ibeekul, ibeekul, tey rek lay dee, wuy yaay, sonn naa.
Si noonu la sàcc yi ñëwee ci buntu montagne bi, daal di fay fekk ñaari fas. Ci noonu lañ xamee ne am na lu xew. Chef bi bi mu wàccee mu ne tey nag am na lu xew, parce que or bi ni muy wàññeekoo nii am na lu xew, rocc leen seen i jaasi ngeen jubale ci biir montagne bi. Bi nga xamante ne nii dugg nañ ci biir montagne bi, ci noonu lañ fa fekkee Taala. Taala nag daal di tiit lool. Kii nga xamante ne ni moo di chef sàcc yi daal di yebal ñaari sàcc pour ñu daal di dem daal di rey Taala.
Xaw ma noo def ba xam suñu secret, amoo looy sàcc lu sàcc katu or.
Si noonu bi nga xamante ne nii guddi jot na, jabaru kii nga xamante ne ni moo di Taala dal di daw dem kër ñoom Abdou pour fëgg. Bi mu demee fëgg, kii di Abdou daal di koy tijjil.
Yow Abdou, man de sama ci kër Taala laay war. Ba muy jógee sama kër dafa waxoon sa kër la jëm si, moo taxoon ma ñëw fii di la ko laaj.
Si noonu la ko Abdou xamalee ne ko kii di Taala nekku fi, waaye war am mbaamam daal di dem ca montagne ba pour xool ji ki nga xamante ne ni moo di Taala. Bi mu yegsee, mu fekk ñaari fasu Taala yi ci buntu montagne bi, mu xam ne fii kat la Taala deewee. Moom Abdou ci la comprendre ne kii di Taala rek fa doon ginnaaw, daal di ñëw ci ginnaawam. Ci noonu la ko fi bànd yi fekkee, daal di koy rey. Ci noonu la daal di demee, daal di toog ak ay soxnaam, waxtaan ak ñoom, expliquer leen ko, daal di waxaale ki nga xamante ne nii moom mooy jabaru Taala bi, expliquer waale ko lépp li xew. Si noonu la daal di takkee ki nga xamante ne ni mooy jabaru Taala bi, boole leen njaboote ñoom ñëpp. Si noonu moom tamit muy dund noonu dundam gu dal lool. Si noonu moom Abdou mujjee nekk ki ëpp xaalis ci dëkk bi. Waa dëkk bi ñëpp ràññale ko ci kii di Abdou, moom mooy ki ëpp xaalis ci dëkk bi. Rax si doole muy dund dundam gu dal lool, moom ak ay soxnaam nekk ci kër gu luxe. À côté ñoom sàcc yi ñoo ngi xool seen or bi. Chaque jour ñoo ngi gis ne seen or bi day gën a wàññeeku. Chaque jour ñoo ngi vérifier seen or bi day gën a wàññeeku. Ñoom nag loolu jaaxaloon leen lool, xamuñu kan mooy sàcc seen or bi.
Hey, xam nga lu ma bëgg? Nga dem ci biir dëkk bi, nga xoolal ma kan mooy dépassé or ci lépp lu muy jënd, nekk ku riis lool ci bu yàggul.
Loolu laa bëgg a xam, parce que kat or bi ni muy wàññeekoo dafa doy waar lool.
Si noonu moom sàcc bi ci la demee ci biir marché bi. Ci noonu la gisee ne kii di Abdou moom rek moom mooy jëndee or ci biir marché bi. Ci noonu la koy toppee, di ko topp ba mu dugg biir këram. Ci noonu la peinturé biir këram, def fa benn croix pour mu mën koo xàmmee. Waaye kii nga xamante ne ni moom mooy jabaru Abdou bi dafa génnoon di tuur ndox mi. Si noonu la xoolee buntu këram, ñu daal di koy rëdd. Si noonu nag mu jaaxle lool, xalaat xalaat ba sonn, xamul lii lan moo tax ñu war koo rëdd. Ci noonu la demee ci buntu kër yi ko wër yépp, mu daal di fay rëdd, def fa benn croix. Ci noonu la daal di tourné, daal di delluwaat këram. Si noonu la fa sàcc yi jaaree, daal di xool ne buntu kër bi ñu penturoon xàmmeetuñ ko ak yeneen kër yi, parce que buntu kër yépp dañ ko mujjee pentu. Loolu nag jaaxaloon leen lool, lu daal di jaaxle lool. Ci noonu lañ rombee, daal di dellu. Si noonu la seefu bandi yi waxee: "Kii maa koy toppal sama bopp." Ci noonu la demee ci marché bi ba gis kii nga xamante ne ni moo di Abdou. Ci noonu la koy toppee, di ko toppee, di ko surveiller, di ko surveiller, di ko surveiller, topp ci ginnaawam di ko surveiller, ba nga xamante ne ni kii di Abdou daal di dugg këram. Bi nga xamante ne ni Abdou dugg na këram, ci noonu la taxawee ci buntu kër gi, daal di fëgg. Kii di Abdou daal di koy ibbil, mu daal di koy xamal ne ko: "Man kat
damaa jóge voyage, waaye damaa indaale ay barigo diwlin yu baree baree bari. Ñu ma laajte, ñu ne yow yaay kii ëpp xaalis ci dëkk bi, moo tax ma ne naa la ko indil pour nga mën la koo jaay.
Ci noonu la ko Abdou waxee, daane ko: "Waa, baax na, léegi demal nga indi diwlin jooju noonu." Si noonu la moom seefu bandi bi daal di demee pour wooyu gaayam yooyu noonu pour ñu mën a indi barigo yi. Ci noonu bi nga xamante ne indi nañ barigo yi pour daal di koy ranceler ci biir kër gi. Ci noonu lañ indee barigo yi, rancale ko ci biir kër gi. Kii nga xamante ne moo di Abdou daal di invité kii nga xamante ne moo di chef bandi yi, daal di koy teg ci biir salon am. Si noonu la koy tëmbale, di ko berneel, di ko berneel. Ñoom ñaar ñuy waxtaan waxtaan bu yaatu woon lool. Ginnaaw bi nga xamante ne nii kii di Abdou ak kii nga xamante ne nii moo di seefu sàcc yi toog nañ ci seen salon bi di reer, di waxtaan waxtaan bu yaatu woon lool. Waaye kii nga xamante ne nii mooy soxnay Abdou bi daal di génn. Bi nga xamante ne génn na di doxantu noonu, ci la déggee benn bruit bu ko jaaxal lool. Ci noonu la defee nànk pour daal di diglu. Soxna si Abdou si daal di woo waa kër gi yëpp pour expliquer leen li nga xamante ne nii moo xewoon ci guddi. Ci noonu la Abdou mujjee ànd di dund ak dundam, moom ak njabootam, dund gu dal lool te neex lool. Fii la ñuy yemale histoire Abdou ak 40 sàcc yi. Su fekkee gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay invité nga abonné wu gaaw, like vidéo yi, partager au moins sa benn ami. Fii nag dañu fiy partager ay histoire yu am solo lool te bëri ay jàngat lool.